Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Dañuy des ci coowal 94 milliards yi. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ñu bari jàppees nañu ni dossier Sweet Beauté di coow li dox ci diggante njiital Pastef Ousmane Sonko ak soxna Adji Sarr moo ko daal di waral. Coow loolee daal di def benn at, dossier ba daal di sulleekuwaat. Loolee nag jàpp leen ni bokkul dara ak li nga xamante ni moo di kërub liggéeyukaay gi di Office national de lutte contre la fraude et la corruption daal di génnee ab rapport am 2019. Rapport boobee nag mu daal di génnee, daal di koy jébbal njiitu réew mi. Ca rapport ba, ñii di waa OFNAC dañaa daal di épinglé ki nga xamante ni nag moo di Mamour Diallo, moom mi fi nekkoon directeur général bu impôt et domaine. Coow loolee nag li ko daal di waral rek du lenn lu dul ki nga xamante ni moo nekk njiital Pastef, nekk maire ca Ziguinchor, di Ousmane Sonko. Moom nag ca atum 2018, 10 fan ci weeru avril, dafa daal di demoon rek ginnaaw ba mu nekkee nag ca pencu ndaw réew ma, dafa sàkku woon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa OFNAC ñu daal di dugal seenub loxo, daal di xool coowal 94 milliards yooyee nag nga xamante ni kii di Mamour Diallo daal dina ciy laale ak kii di Tahirou Sarr ak ñañ ca àndal. Ca waxtu boobee nag jàppale ne rapport ba ba mu génnee rek daal dinay jox dëgg kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw enquête bi nga xamante ni nag ñii di waa OFNAC daal dinañ koy def, xamees nañ ni kii di Mamour Diallo, Tahirou Sarr ak ñañu àndal dañaa lekk googule koppar. Waral na saa sile tembe nag dinañ leen toppee lépp lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, escroquerie portant sur les deniers publics, tentative d'escroquerie portant sur les deniers publics, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di complicité d'escroquerie portant sur les deniers publics. Ginnaaw bi nga xamante ni nag présidente bu OFNAC boobee nag nga xamante ni daal dinay génnee boobule dossier jébbal ko procureur de la République. Waaye nag ñii di waa Seneweb, suñu naataango ya fa nekk, jot nañaa am information boo xamante ni gën na caa xóot, ñu daal di ñu koy baaxee. Ñu ngay xam ne ni 10 fan ci weeru avril atum 2018, Office national de lutte contre la fraude, ñii di kii di Ousmane Sonko nag dafa sàkk woon rek ñu daal di audité coowal 94 milliards yooyee. Montant ba sax mu nga toll ci 94 milliards 783 millions 159 mille francs CFA. Ginnaaw bi nga xamante ni nag benn dossier bu ñuy woowee TF 14 51 R moom nag la daal di concerné. Suuf ya mu nga toll ci 258 hectares nekk ca diwaanu ko Rufisque. Ginnaaw suuf soosee nag ñuy xam ne ni dem si Yàlla Ousmane Meng moo ko daal di moom, waaye nag ginnaaw bi loolee rek daf kaa daal di jaay. Ñam ko jaay nag mais moo di benn société immobilière ñu gën leen a xam ci Sam Indépendance ca atum 1978, atum 1979. Ginnaaw bi loolee nag jàpp leen ni ki nga xamante ne rek moom moo di Tahirou Sarr ca la ne ca saax daal di cee dugal loxoom, Mamour Diallo daal di cee dugal loxoom ba mbir ma daal di am ab luubal. Ci atum 1997 ca la SNHLM nag daal di jot ci boobule dossier, mu daal di nekk TF 14 51 R. Ginnaaw bi loolee nag ñu ngay xam ne ni am nañu ca bénéficié wu ci lu tollook 125 hectares goo xamante ni nag daal di nañ ciy jël dugal ci ay projet, mu nekk ci lenn ci ay parcelles yi nekk ca diwaanu ko Kër Massar. Ginnaaw bi rek nag ab revirement daal dinay am ca atum 2012. Waaye nag jàpp leen ni coow loolee rek nga xamante ni société yu bari daal dinañ leen ciy tudd. Ca waxtu boobee nag ca diwaanu ko Ngor, Almadi, Grand Dakar ak fa nga xamante ni rek moo di ca diwaanu ko Kër Massar, ñoom nag ñu ngay jàpp ni suuf yooyee dañ ko doon jël di ko pàcc pàccee, ku ci nekk daal di koy jël daal di koy def sab alal. Waaye nag ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ndono gi, ba ñu taxawee daal di sàkku ci njiitum réew mi ngir mu daal di leen di fay seen ko koppar, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di les dignes héritiers famille boobee, jàppale ni nag kii di Seydou Sarr daal di nay dugal loxoom nag ci acte de cession boobee. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ki nga xamante ni moom moo di Seydou Sarr jàpp na ni mbir ma moo ko moom, waaye nag ñii di waa SNHLM nee nañ moomu ca lenn. Suuf ya ba ñu koy pàcc pàcc, ñu ngi ko doon jaayee mètre carré bu ci nekk ci 37 000 francs CFA. Ginnaaw bi nga xamante ni nag projet TER bi daal dina ciy ñëw daal di ciy dolleeku si waat. Ca waxtu boobee tamit jàpp leen ni su fekkente ni dañ kaa viabiliser, ñu ngi koy jaayee à 15 000 francs CFA ci lenn ci ay zone yoo xamante ni rek suuf soosee daal dina fay nekk. Loolee nag moo waral ba résultat yi nga xamante ni OFNAC daal dina koy jébbal njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, Daal dinay dëggal coow la nga xamante ni Ousmane Sonko waxoon na ko, di xamle nag ne kii di Mamour Diallo dafa daal di luubal ci lu tolloo ko 94 milliards ci suñu ay koppar. Waxtu boobee nag, jàppale ni lépp lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs dinañ ko toppee, suñu sukkandikoo ci article 238, 240 bu code pénal, escroquerie portant sur les deniers publics bi nga xamante ni nag article 152, 154 dina ko toppee bu code pénal, tentative d'escroquerie portant sur les deniers publics, complicité d'escroquerie portant sur les deniers publics. Ginnaaw dossier boobee nag, saa sile tembe daal dinañu koy jébbal procureur de la République.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.